Nee naa leen Ousmane Sonko, nit yi ñu ngi ànd ak moom te xamuñu ko. Yàgg naa ko wax. Nee naa leen waa ji ngeen di jiital nii, boo leen ko xamoon, parce que dañ ne nit buy julli, bu dee julli bi mi ngi koy jëriñ, day defaru. Mais nit munul julli bon. Donc nit munul ànd ak Sonko nekk dof, nit munul ànd ak Sonko nekk ku yeewul. Jàppal ni kon jalaalu Ousmane Sonko bi, leeru Ousmane Sonko bi duggagu la. Mais bu la duggoo, bu la duggee, di nga yeewu, di nga nite, te di nga xam fooy teg sa tànk. Doo nekk émotionnel, doo topp riir. Dafa am lu lay jiital, mooy le souverainisme, le panafricanisme, muy ay lu ñuy wax ay idéologie yu am solo ci doomu aadama mu war ko jiital. Wax naa leen encore une fois ne leen waa ji ngeen topp nii, wallahi.